Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu fii si bëtu Thiès TV, la première chaîne régionale, di nuyu suñu mbokk jigéen ñi, di leen sargal, waaye nag di leen nuyu fii nga xam ne mooy quartier bi nga xamante mooy Fayu. Fayu nag ñi daal di fi ñëw, c'est une grande dame koo xamante ne jàmbaar la ci la muy def, koo xamante ne ku ko xool xam ne jigéen ju taaru la, jigéen ju rafet la ci la muy def. Looloo tax tey équipe Femme Belle daal di koy ñëw seesi. Bu ko defee rek, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo yéen ñi nga xamante ne yéen a jàkkaarloog moom di ko seetaan. Awa Diallo, maa ngi lay nuyu, madame Seck.
Maa ngi lay fay Ola, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci li nga ma def tey sa invité, di nuyu aussi sa caméraman bi, di ko jaajëfal. Macha Allah, maa ngi kontaan. Man la Awa Diallo, madame Seck, maa ngi dëkk Fayu.
Waaw, Awa Diallo, madame Seck, gis ngeen nuyoo na, macha Allah, tarkalla, kenn du moom. Waaye nag ñun ñoo lay remercier ndax jot yombul. Te bàyyi nga sa itte yëpp, ndax ku ne xam na ne tu es sollicité par la population féminine, ba tax na sa jot dafa néew. Waaye nag ni ñu xajale ci jot bi rek, dañ la siy remercier bu baax a baax. Waaye pour ñu lay seetaan, Awa Diallo ngi di madame Seck, nekk une grande dame nag boo xamante ci li muy yëngu soxal lool jigéen ñi nag, macha Allah, muy contribuer si li nga xamante ne mooy développement wu dëkk bi. Dama koy bàyyi mu daal di wax ka mu doon, gën leen xamal boppam.
Waaw, man formatrice la, maa ngi nekk Fayu. Su ma amee formation, damay dem defi ci ko. Bu ma ko amul, des fois damay defar samay savon ak samay traitement cheveux di jaay sama kër. Aussi am naa tam équipe bu jigéen ñu may liggéeyal, maanaam dama leen di jox ñoom ñu jaay, jël liñ ci am, waaw.
Waaw, donc Awa, su ma déggee say kàddu, dafa mel ni formatrice nga. Man formatrice, su ma ko daan déggee, damay jàpp ñi nga xamante ne dañoo am ay lijaasa yu kawe, dem suivre benn branche di si def formation ba génn si ak lijaasa. Des fois ma gis ay ñoo xamante ne si ONG yi lañ koy amee wala si GIE yi nga xamante ne groupement des femmes la. Pour tuuti rek nga leeral ñu tuuti rek noo def ba accéder sa diplôme de formatrice boobu.
Waaw, c'était très dur, metti woon na. Après bi samay études yàqoo, mën naa ne man politique moo yàq samay études. Parce que ma ko bëggoon tellement. Bi ma koy def, j'avais 17 ans. Sama papa dafa ma naan tere. May nëbb sama blouse au lieu que ma dem école, may dem di ko defi ji ba yàq sama jàng. Sori naa, soriwuma, parce que li ma mën naa see lire, mën naa see wax li ma bëgg tamit. Sama première formation avant may nekk formatrice savon, garderie d'enfants laa jëkk def. Enseigné naa 2 ans. Mooy premier diplôme bi ma am. Mais après dama dem ba opté wu ma woon loolu, parce que sage-femme laa mës a bëgg sama vie. Ma dem ba ci biir, def naa Croix Rouge aussi, def naa fa un an. Ma dem ba ci biir, ma xam ne métier bi ma bëgg, sama xol mayu ma ko, parce que dama gaaw a yërëm. Mënuma ko tamit, ma bàyyi.
Muy sage-femme bi.
Waaw, bi ma marié 2010, sama jëkkër bi proposé ma pourquoi pas mënuma yëngu ci affaire bio. Léegi si la ñu àndee di tourner voyage, dem nañ Mali, fu nekk. Foofu laa defee sama formation ba ni ma amee diplôme. Ñëw 2011, ma di ci exploité, commencé di ci liggéey. Waaw, bio nag laay defar, lépp luy meññeef rek loo xam ne dañ koy lekk, man dama ci créer saabu. Yemuma nag foofu, man dama sob. Après man damay def samay créature yoo xamante ne jàngeewu ma ko fa. Mais man maa koy defal sama bopp, parce que nit ki soo jàngee yow da ngay yaatal. Sama première formation bu ma def Sénégal fii Dakar la. Ku tudd madame Kane. C'était trop dur, metti na fi ma jaar, metti na. Ma defal ko formation 2016, 2017 ñu liggéey, mais ainsi de suite. Ñi ma formé bari na. Thiès tamit la même chose. Ba bi mbas mi ñëwee, xaw nañoo yàqal nag lu bari, mais ça ira, Dieu grand, dina baax, waaw.
Waaye Awa Diallo, mu mel ni danga ma ne da nga toppoon politique bi ba mu yàq sa jàng, mais ban leader nga doon kii noonu ba mu yàq sa jàng?
Man Ablaye Wade sama maam la. Mën naa ne samay ven PDS moo ci nekk. Dama koo bëggoon.
Ndeysaan.
Dama ko Ba nga xam ne fu ma dégg ne Ablaye Wade ñu war a jël ji naa sama t-shirt.
Bëri nga ci moroom.
Ba pare sama tante madame Jigal Aïssatou Seck, moom dafa nekkoon leader bu mag Thiès, ñëpp ñëpp ko xam. Dama ko daan wax bu Ablaye di ñëw rek wax ma. Su ma waxee rek man mu jiitu ji naa ca pancarte yi. Ma dem ba muy sama papa bëggul woon. Dafa daan wax politique bu ko topp au fond ba mu jeex, mais man dama ko bëggoon daal. Ba léegi moom moo nekk ci man, dama koo bëgg, waaw.
Sa option, sa bëgg-bëgg mooy nekk sage-femme.
Waaw, loolu laa bëggoon.
Muy métier bu noble. Métier boo xamante ne vraiment man dafa rafet si jigéen. Waaw, mais ba nga bàyyee sa jàng, topp politique ba bàyyee sa jàng, noo dundee loolu ak say waajur?
Waaw, après mere nañ ma si sam papa, mais sam papa mooy koo xamante ne chaque jour looy def dala ci encouragé. Lu ma gëm loo mooy man dama yàgg bëgg góorgóorlu. Man femme battante la, parce que li ma gëm mooy liggéey. Yemuma sama métier, damay business. Des fois damay dem jënd ay yére, ay daal. Loolu laa mës a kii daal, loolu laa mës a bëgg. Ah, mësuma bëgg croiser les bras toog. Su ma toogee awma lu ma ne, parce que loolu laa xam, waaw.
Waaw, nga nekk formatrice. Yan produit ngay defar?
Comme bio, ci bio laa ëpp lu may liggéey. Man sama produit du ma laal xeme. Comme ça, par exemple, mun naa la ca citer tuuti comme moringa. Fii ñu naan ko nebedaay, dama si liggéey. Damay liggéey aussi ci sump, dama ci defar savon. Carotte, dama ci defar savon, et cetera. Bari na, bari na. Damay defar pour teint noir, damay defar aussi pour teint clair, damay defar pour teint marron. Teint yëpp laay defar.
Waaw, kon yow sa spécialité si wàllu saabu rek la?
Non, damay defar aussi ay huile. Traitement cheveux dama koy defar. Fruits et légumes. Mais du yooyu laa gën a kii, jus ak yëpp, mais compté wu ma ci loolu. Li ma gën a bëgg man ma koy def mooy leen mooy savon yi. Gisoo, comme par exemple bi savon boule la, bii mooy noir Nigéria. Ah, damay defar aussi ay pot. Pot itam dama koy defar. Damay defar pour teint clair, teint marron, teint noir.
Te lépp bio la?
Lépp bio la.
Mais Awa, li ngay defar nii, mën naa ne jigéen ñu bari léegi moom si la ñuy yëngu. Ndax tey jii da ngay gis jigéen ñoo xamante ne tey boo leen laajee seen CV, ay ñu diplômé lañu. Xëy na dañoo am ay diplôme, toog amuñu liggéey. Ñu dugg si defarum saabu bi wala defarum diw. Mu am ñoo xam ne dañuy tàppe net bi, jël ko recette bi di ko defar, te dañuy def ay vente en ligne. Donc man ma yaakaar ni nit ki li ngay def si yaram, sa yaram, wala li ngay jox nit ñu koy def seen yaram, loo war a segg seggaat ko. Da nga si war a am formation.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que man la plupart lu may gis ñu koy defaree saabu doyu ma mooy lan xeme, dama koy gis ñu koy def. Mais pour man yaram nekk na loo xam dafa sensible. Bara ngaa liggéey si benn produit, na nga ko xam, nga jàng ko, parce que am na quantité. Tey mënoo ñëw rek ne damay defar savon, wuti ji say li ñu koy defaree, ñëw ñëw defar noonu. Il faut que nga xam quantité bi, xam dosage bi, xam tam peau nit ki. Parce que ku nekk ak sa type de peau. Mu ngi mel ni tey ñun kii ñuy defar traitement karaw yi ñuy defar karaw bu nekk dafa am bu dijj ak bu sew, bu nekk ak traitement. Tey man tey bu ma dikkee tey ma ne par exemple damay defar Ola traitement, te xaw ma karaw Ola nu mu mel, mën naa dagg karawam. Parce que huile bu nekk ak traitement bu mu war a àndal. Karaw bu dijj am nga sa huile bopp, karaw bu sew am nga sa huile bopp. Noonu la tibu peau yi mel. Fam ñoom seen yaram dafa nooy, dafa sensible. Mun nga leen defaral savon mu yàq seen yaram. Am na ñoo xam te mën nga leen defaral savon, savon bi réparer seen. Il faut que nga xam ne yow quantité bi li ngay doser ak li ngay def. Kon daal mooy conseiller ñi nga xam ne dañ koy def, nañ dem jàngi ji ba am seen diplôme, moom moo gën wuti sàkku jot xam-xam, ndax xam-xam du tey. Man mii di waxee ba léegi man damay jàng. Ba léegi man damay gëstu.
Kon daal dem jàng ji, uti xam-xam da ciy baax.
Waaw, da ciy
Mais Awa, est-ce que mosulaa arrivé aussi nga am koo defaral diw yaram, wala nga jox ko saabu mu yàq yaram ba dafa mujj dem hôpital pour faju ji? Est-ce que mosulaa arrivé?
Yàlla suturaal na ma nag ba problème boobu mosuma ko am. Waaw, Yàlla suturaal na ma si côté boobu, mosuma am problème. Au contraire, damay am ñoo xam dañuy am problème si seen yaram, woo ma téléphone, ma réparer leen. Parce que am naa ci benn femme mu ngi Dakar, peut-être xëy na dina suivre émission bi. Amoon na problème yu mel comme genre heure. Man maa ko traité. Te moringa bi laa ko traité. Mbër bëf aussi damay defar savon pour ndoxu cité ak yooyu, ci laa ko traité ba mu kii, ndax parce que lu mu gëmoon mooy moom yaramam kenn mënu koo traité. Parce que xeme du ma xuus sa foofu lu bëree bëri. Xeme mooy loo xamante ne dafay yàq yaram. Xeme baaxul, moo tax man du ma ko utiliser. Samay savon boo xoolee amul lenn loo xamante ne lépp bio la. Lépp c'est naturel. Ndax man ci loolu laay liggéey.
Waaw. Yaramu nit la nag, dañ ko war a sàmm.
Waaw.
Waaw, ñu ñëw si wàllu formation bi ngay def. Gis nañ ñu fii Thiès, ñu bëri yaa leen formé. Ay groupement yu jigéen yu bëri yaa leen formé. Te formation bi mën naa ne metti na, ndax jigéen jotaay jigéen rek. Nga nekk ak ñoom rek metti na. Donc yow nan ngay dundee sa jigéen ñi nga xam ne yaa ngi leen di formé? Parce que fu ne da nga fay dem, dama dégg naa ba Dakar sax da nga fay dem di formé ji.
C'était trop dur. Des fois ma taseeg ñoo xam ne dinaa mën a def ak ñoom, des fois na ma taseeg ñu compliqué, gaawal li ngay def dafa yeex, dañuy toggi, dañuy lii, mais man maay comprendre parce que formatrice da nga war a am d'abord xol bu set. D'abord parce que nit ñi ngay accueillir façon bu nekk di nga ko gis. Mais yow yaay muñ. Man damay muñ, naa toll foo xamante ne man su ma amul woon yenn xol yi, kon dinaa ne liggéey bi dama koy bàyyi. Ndax lu nekk di nga ko si gis. Di nga dem ba foofu matériel yi nga soxla duñ la ko wutal. Di nga foofu ñu lay ñàkkal fayda, di la këlli këllee, wala ñaan dañuy avec ak xam nga affaire jigéen Dañuy avec ak dañuy li muy lépp rek, yow yaay muñ.
jigéen ñi, dëgg la.
Ndaxte yow yaa bëgg. Soo muñee rek après da ngay am li nga bëgg. Tamit nga ubbi leen sa kanam, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, da lay gën a yombal sa liggéey. Parce que man chaque jour man su may former samay femme, foog nga doon nit ku ubbeeku daal pour nga mën a récupérer. En général fu ma former ba pare rek damay garder lien yi.
Femme bu ma ci groupement bu ma ci formé, sama téléphone dafa dem ba dafa fees, dama aju jël agenda, parce que après ñoom ñoo may rappeler naan suñu formatrice ba. Waaw, c'est ça.
Est-ce que métier formatrice fii si bi Thiès wala sax suñu Sénégal, est-ce que c'est payant? Est-ce que boobu am ngeen ci xaalis yéen? Dafa mel ni am ngeen ci xaalis, ah, dafa mel ni ay borom xaalis ngeen.
Dégg nga loola, amuñu dara, parce que des fois nga former nit ki, ngeen ñëw ba ci biir, li ngeen waxante du ko def. Yow yaay bañ lu ñaaw nga bàyyi. Parce que man dama naan xaas jaru ko. Des fois tamit nga tase koo xamante ne macha Allah, comme madame Kane boobu ma doon formel. Macha Allah, kooku musuñu am problème. Au contraire, moom dafa may fay ba tegal ma. Mais comme fii Thiès c'est trop dur. Des fois di nga former nit, ni mu la war a fay du la ko fay, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla. Waaw, ñun ñoo ngi ciy sant Yàlla.
Waa métier bi, lan nga si mës a am loo xam ne daf la marqué, loo xam ne doo ko fàtte, soit mu neex la wala mu naqari, loo xam ne daal saa boo jógee di dem di former ji wala saa boo déggee wàllu formation rek sa xel day dem ci loolu? Parce que du ñàkk aussi.
Waa, du ñàkk. Am naa ci jour bu ma neex boobu de, du ma ko mës a fàtte. Dakar la, dama former ay femmes, savon lañ doon defar, nekk ak ñoom di nuyuwaale sama sister Madeleine au passage. Man ak moom ñoo nekkoon di former femmes yooyu. Mais après, le fait que ma quitté ak ñoom dafa metti. Jour mooy dem, man dama doon jooy, ñoom ñuy jooy, parce que bëgguma woon a dem.
Ndeysaan.
Ah, parce que tellement dafa neexoon, mel ni ñoo bokk ndey bokk baay, foo kafree. Ba bi may quitté man pour ñëw, man dama doon jooy.
La moo la marqué foofu? La moo la
Parce que li ma fa marqué mooy comme famille. Da nga naan ñii dañoo bokk te foofu lañ xamante. Kafree, ubbil ma seen kanam, yaatal ma, te maa leen fekki lu ma bëgg la ñuy def. Su ma leen ne tey jii lii laa bëgg a reere, man loolu laay reere. Dama meloon ne princesse seen biir. Loolu moo ma gën a marqué ci métier bi.
Waaw, parce que ñooñu dañoo xam sa njëriñ. Donc aussi da ngay préféré foo dem tamit ñi lay choyer noonu.
Mu ngi noonu. Waaw, mais tamit des fois nga am loolu, des fois doo ko am, mais yow yaay comprendre, comme ni ma la wax sànq rek. Booy former fu nga tëddee njaaxaanaay, ndax façon bu nekk di nga ko gis, parce que yaa bëgg dara. Moo ngi noonu.
Waaw, ñu ñëw si wàllu yaa ngi dem Dakar. Quartier yi ci Thiès fu ne nga xam nga ko. Ndax ko ñu wax ñi ne Awa Diallo, Awa Diallo, madame Seck, la formatrice, macha Allah. Ngay yore ay groupement di leen former si wàllu saabu, si wàllu diw bopp, si wàllu diw yaram. Ah, ban formation moo gën a metti? Saabu bi, diw bi, bala moo ci gën a metti si liggéey bi?
Savon bi.
Moo gën a cher aussi booy fay.
Moo gën a cher. Savon bi moom, je préfère moom su ma ko naree def moom, ku ma fayul moom man duma ko def. Parce que coono bi nga si am, non seulement loolu, nee naa formation boobu benn kenn mënu la ko fay. Ndax des fois di nga tase ak femme yu feñaak gratter bi rek, dañuy daw bàyyi la ak moom. Sa loxo mën na ci dagg. Mën nga ci am lii bu nekk, parce que ay grattoir la. Boobu presque mën na jël une semaine. Moo tax man boobu moom je préfère man su ma koy def, ku ma fayul moom, man moom du ma ko def, parce que c'est trop dur, dafa metti. Dafa metti.
Waaw, mais ku soxla aussi, bu la wooyee na la: "Madame Seck, dama soxla tant de savon. Ma soxla ko si ay teint yu différent", di nga ko livrer?
Waaw, dinaa ko livrer. Ah, savon mu soxla, su ma woowee rek ne ma pour teint marron, teint clair, pour teint noir, dinaa ko defar ba livrer ko si anam bu set bu rafet. Waaw.
Est-ce que ni ngay former nit ñi, ñi lay woo Dakar ngay dem? Des fois ñu woo lu mel ni Ngent nga dem. Des fois ñu ween lu mel ni Médina Fall nga dem. Est-ce que jotul yow nga ibbi sa école boo xam ne yaa ko moomal sa bopp? Gars yi dañuy ñëw, jigéen dañuy ñëw di former wu si foofu. Wala boog dem bi moo la arrangé, moo ëpp xaalis?
Non, dem bi ëppul xaalis sax, maa ngi ci yoon bi, mais nee nañ lépp loo gis rek ndànk-ndànk la. Waaw, maa ngi si yoon bi daal, loolu daal laa mën a Waaw, nañ ma ñaanal daal.
Ku yor daal du sëqat. Dafa mel ni yow dem bi ëpp xaalis, ah Awa.
Non, dem bi ëppul xaalis. Su ma sañoon tey damay defar sama école bopp, di former samay femmes, di former jeunes yi, parce que dama ko bëgg loolu, man maa ko bëgg. Métier la boo xamante ne mën naa ne def naa formation, mais dama ko yàgg bëgg. Lu ma yàgg bëgg la sama biir xol, pour jàppale doomu aadama yi. Kon ñaan naa suba ma am sama école bopp, ba di ci former ay nit, bañ nañuy kat awaa leen former, def na fi dara, parce que loolu laay ñaan daal. Waaw.
Waaw, yow groupement yi ngay former sax boobu yaa ngi contribuer si développement wu dëkk bi. Ndax boo jëlee jigéen boo xamante ne danaan xëy di toog, tey nga former ko si saabu wala nga former ko si diw bopp, mu dem bay mënal boppam, di jaayal boppam, loolu rek suqali nga ko. Waaye est-ce que yéen seen formatrice yi fii biir Thiès ñaata ngeen wala Sénégal?
Waaw, formatrice yi bari nañu, mais man bokkuma ci benn kuréelu formation. Man sama liggéeyu bopp laay def, parce que man je vois des fois damay gis man ni may gisee man ñu koy liggéeyee, man ku nekk daal ak sa façon liggéey. Man des fois man du ma doy. Je préfère man ma liggéeyal sama bopp. Ah, bari na nag ay politiciens yoo xam ne fii formel naa leen, liggéey naa ak ñoom, xam nañ koy Awa. Ah, ñam nañ ma daal, loolu laa mën a wax.
Kon formatrice yi am nañu kuréel boo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp.
Waaw, parce que
comme coiffeuse yi nu ñu amee mbootaay, couturier yi amee mbootaay, yeneen ak yeneen.
Mu ngi noonu, parce que dégg naa fii am na ñoo fi invité woon tamit ñuy waxtaan affaire yooyu, mais après comme affaire yu jigéen la daal, man je préfère daal liggéey, man liggéeyal sama bopp.
Waaw, moo la arrangé daal.
Waaw, moom moo ma arrangé.
Waaw mbokk yi, gis ngeen Awa Diallo, macha Allah, waxtaan bi neex na. Ah, question yu ma koy posé bi nga ma ci tontu. Mais Awa, dañuy ñëw si wàllu jigéen. Ku la xool xam ne jongo ma kat jigaa nga nag, ah mi ngoog.
Voilà, bàyyi tooñ.
Mi ngoog. Donc des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy mel ni yow. Soit dañuy nekk ay directrice d'école, soit ñu nekk ay couturière, soit ñu nekk ay commerçante, seen liggéey ngett leen lool. Des fois ñu nekk ay coiffeuse di voyager di ñëw. Ñu am borom kër di sëy. Des fois liggéey bi dalay ngett ba pour nga jubóog sa borom kër day nekk problème. Même yow bu la dalulee yow, am na sa morom yoo xam ne dal na leen, dañuy préférer ñu choisir entre seen borom kër wala liggéey bi. Des fois sax dañuy bàyyi seen borom kër dem, ñu jël seen liggéey, wala soit ñu bàyyi liggéey bi carrément toog, leen seen borom kër wax ñu def ko, mooy bañ a liggéey toog. Donc loolu ñi nga xamante yow bu la dalulee tamit am na ñu mu dal.
Dëgg la.
Donc loo leen di wax tuuti ñooñu nga xamante ne liggéey nañu sonn ba egg fi ñu egg tey, am seen liggéey, mais mu am benn opposant bu nekk seen biir, muy liggéey bi wala borom kër bi?
Waaw, pour man de avant tout moom mooy jëkkër bi, moom mooy sang bi, parce que pour man jigéen bu amul borom kër du am valeur. Tey lépp tey lu ma mën tey moom moo ma dooleel. Parce que tey moom tey su ma waroon def benn sama liggéey njatt ma, daf may comprendre, bàyyi ma dem def ci ko. Vraiment côté boobu maa ngi ko ciy gërëm. Ndax tey lu ma gën a encouragé, gën maa motiver sama liggéey moom la. Parce que comprendre na ma ci. Te man lu ma occupé occupé samay formation, sama jëkkër lu muy lekk man maa koy toog. Su ma waree am formation 8 heures, ma xam ne tey man maa aye. Bu ma xëyee dem naa marché, togg, def li may def ba pare, naa la kalil heure boo xam ne balaa maa ñëw ci heure boobu noonu dama koy waxante ak yow, na fekk man def naa li ma war a def yëpp. Ah, problème boobu moom man aw ma ko.
Xanaa deuxième dame nga?
Ah, waaw, deuxième.
Aye bi laa dégg di aye bi. Wala premier ga?
Kay, deuxième dame. Moo ngi noonu. Ah, toppatoo ko parce que góor tamit danga ko war a toppatoo. Liggéey bi dëgg la, mais tamit kër gi tam dëgg la.
Waaw, mais xam nga yow chance bi nga am. Am borom kër bi la comprendre. Peut-être am na ñoo xam ne amuñu chance boobu.
Dëgg la.
Des fois ni ku nekk ngay santeel. Am na ñoo xam dañuy ci santeel ñu wex. Ñu wex ba ñoom seen liggéey dañ koy bëgg te bëgguñoo bàyyi seen sëy. À la fois day dem ba amour liggéey bi day tax ñu bàyyi seen sëy. Parce que tamit nit ki boo xoolee loo xam ne sonn nga si liggéey si, am si formation, sa teraanga nekk si, un beau jour ñu bëgg la ko bàyyil day metti.
Mais yaakaar naa góor bi la fekk sa liggéey war na laa mën a jàppale ba doo bàyyi loolu. Ah, parce que daf la see fekk. War na la mën a comprendre aussi, couvrir la. Man de, ah, macha Allah, problème boobu aw ma ko. Ah, problème aw ma parce que couvrir na ma ki lay wutal ay marché di la booleeg ay nit, kon kooku yaakaar naa ne kon du la yàqal.
Waaw, est-ce que problème tam newul si jigéen ñi topp seen liggéey ba fàtte borom kër yi tamit?
Waaw, loolu Waaw, loolu moom c'est pas normal.
Des fois tamit da si nekk si jigéen ñi.
Parce que borom kër boo ko amee tamit, même loo ñàkk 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 temps, war nga ko may au moins benn une heure de temps pour moom. Ah, muy lekkam, muy naanam, muy toppatoo bi nga koy topp, parce que loolu dafa bokk tamit si suñu sëy. Ñun Sénégal dafa bokk si suñuy xeetu jonge.
Waaw, xam nga sama question sax tontu nga ko, ndax maa ngi la bëgg a laaj sax na la ndax yow des fois di nga am temps boo xam ne di nga naan tey jii moom du ma dem liggéeyi, damay toog gérer sama borom kër, gérer samay doom.
Damay am temps boobu lu bëri, dama koy am lu bëree bëri. Des fois comme Covid bi nii nga xam ne formation yi arrêté na, damay liggéey ci biir kër gi. Lu si ëpp bu ñëwee man ak moom ñooy nekk. Au contraire moom lu si ëpp moom moo dul am sama jot, moom moo dul temps, moom mooy politicien bi.
Ñu ngoog. Waaw, donc aussi ñu ñëw si li nga xamante ne mooy émancipation de la femme. Émancipation de la femme boo ko déggee mooy fu góor di taxaw, jigéen daf fi taxaw. Te it dañ koo wane. Parce que tey da ngay gis góor boo xam ne directeur la, jigéen ñoo nekk directrice.
Ñaar loxoy takk tubéy, ñaar loxoy takk sër.
Mais aussi bu ñu toppee émancipation bi aussi, est-ce que duñu dem bay diranteeg mbagg ak góor ñi?
Man de gëwma loolu, parce que xam nga lu tax? Man dama gëm ne jigéen munu jullee néew, jigéen munul takk soxna, kon nag jigéen munul dem ba diiranteeg mbagg góor. Man d'accorduma foofu. Ah, d'accorduma côté boobu, d'accorduma si. Damay dégg na ñu naan parité, parité, mais man d'accorduma man ak parité. Parce que góor ak jigéen duñu mës a yem. Tey jigéen loo am am valeur, loo am am alal te amoo borom kër, amoo dara. Waaw, parce que sa valeur bi ñu la war a jox duñ la ko jox, gëdd bi ñu la war a jox duñ la ko jox. Tey booy def sax ba ci formation yi, mais si formation yi da cee am. Des fois nga former nit Mu nekk góor jël la, mu xaw la xem, boo ne madame rek da ngay gis dafay reculer wala dafay am lu wàññeeku ci moom.
Waaw, kon bu ko defee sama mbokk jigéen ñi nañ dégg loolu, mënuñoo yem ak góor ñi, ñooy suñu ay kilifa. Waaw, ñu ñëw Awa si ba tey jigéen ak këram. Des fois nga dugg kër, gis ni kër gi ni mu mel, nu mu reflété woo, noonu la ko jigéen ki mel. Da ngay naan kër gi set na, kon noonu la madame Seck mel. Lu tax olof di wax loolu ne kër boo ñëwee ni mu mel rek, xalaatal ne jeeg ba fa nekk wala jigéen ba fa nekk rek noonu la mel?
Ah waa, avant tout set mooy lépp. Voilà, tey nit ki fi nga nekk, set mooy lépp. Set sa yaram, set sa waañ, set sa biir néeg. Parce que góor tamit dafa soxla lu set. Tey su fi ñëwee tey gisul tey lu set, ah, danaan kat sama jabar wala ku ñëw dina jabar diw de ak a salte. Xool nga këram ga, xool nga nangamam bi. Moo tax jigéen avant tout mooy lan? Set. Set mooy premier priorité. Man moom Yàlla daf ma bindee loolu ba yaa man dama xaw a cinq. Dama xaw a cinq, lu salte moom Yàlla def na moom bëgguma ko. Mu ngi noonu.
Des fois jigéen ñi sa genre yi dañuy topp seen liggéey. Man du ma wax sama genre yi sax, sa genre yi dañuy topp seen liggéey, topp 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 formation yi, fu ñu leen woo ñu dem, bàyyi seen kër yi. Ku fa dugg xam ne fii kër madame Seck la, la formatrice, waaye cëy kër ga, loolu la ñuy wax de.
Dëgg la de, man de aw ma problème boobu. Su ma waree xam ne am na formation 16 heures, balaa 3 heures def naa sama liggéeyu kër yëpp, def li may def. Bu dee may togg, ma togg lépp upp daal di dem. Bu fekkente ne aussi comme avant Covid bi Dakar laa daan dem, dafa def ay 3 jours. Moom mooy loolu. De la loolu tam la même chose, damay profité def li may def, def sama liggéey kër yëpp. Bu monsieur ñëwee dina xam ne daal fii daal set na.
Fii daal set na, waaw.
Léppam tege na. Table bi damay aménage, teg lépp ci table bi. Su ñëwee fekk fi li mu war a fekk yëpp, moom du ñëwee du laajte. Moom tam Yàlla bind ko mu nekk nit koo xam dafa yaru, macha Allah.
Faut nga gërëm ko nag.
Comprendre parce que man ak moom ñoo bokk milieu bi. Ma xam nga femme de développement ak politicien mën nañoo def parce que ñoo bokk lu ñu bëgg. Kon moom moo tax moom tam daf ma si jàppale, maa ngi koy gërëm ci loolu. Nit ku baax la, ku ma comprendre la, ku ma soutenir la tamit, macha Allah.
Waaw. Monsieur Seck. Monsieur Seck, madame Seck a ngi lay gërëm bu baax a baax, ah, de kontaan ci yow. Man mii sax damaa kontaan ci yow. Bu ko defee Awa, lan ngay gën a ñaaxaat sa mbokk jigéen ñi?
Waa, di leen
ñi nga xamante ne rek dañoo mel ni yow, mel ni man, mel ni keneen keneen, parce que tooguñu. Lan nga leen di ñaaxaat ci kër yi? Ñaaxaat leen seen liggéey.
Di leen wax ne rek ñu góorgóorlu, gën a set, gën a topp seen jëkkër yi, parce que góor tam nañ koy toppatoo. Te boo toppee sa liggéey ba toppatoo sa jëkkër, li ñuy wax rek, alalu ku sàggan ku farlu moo koy for. Parce que góor tam bu dikkee gisul ni nga ko war a toppatoowee nag, dafay xool ji leneen de. Waaw, mu ngi noonu.
La ngay waxaat jigéen ñi pour ñi nga xam ne ñu ngi toog aussi defuñu dara, ah, lan nga leen di wax pour nga mën leen a former ak yooyu yëpp daal? Parce que tam lii ku ko mën nga defar ko di ko jaayaat tam mi ngi lay suqali.
Dëgg la.
Am fu mu lay tëjal.
Ah, man de maa ngi ciy jàppale ay jigéen. Tey lii nii ki ma koy jox day daan dooleem. Su ma ko joxee à 2000 francs, mu jaayee 3000, am 1000 francs. Parce que tam yaakaar na dañoo war a dimbalante. Pour man jigéen waroo toog rek di xaar góor. Man loolu dama ko contre. Man même su ma amul ay commande savon, dem naa Dakar wuti ji samay takkaay, wuti ji samay dàll, wuti ji. Man naa businessman la, cheveux naturel sax des fois dama koy business. Damay des fois tam ma yëkkati ay natt pour dimbali jigéen ñi. Damay def samay natt yu baax comme ça bu ma gisee loo xam ne ñoom bëgg nañ ko, mënuñu koo jënd, ma def ko bëccëg. Su matee ma dem jëndal la, ma ñëw jox la. Parce que loolu yëpp yaakaar naa si centre aidante te jàppalante la war a doon. Pour man jigéen daa waroo toog, même bu dee gerte sax teg ko sa buntu kër nga jaay ko. Pour man jigéen waroo toog rek ne nii di xaar góor. Man d'accord moo côté boobu, waaw.
Parmi tant de jigéen ci biir Thiès, ci Dakar, nga formé leen, est-ce que relation yooyu yaa ngi koy maintenir ak ñoom? Parce que da nga gis des fois ku formé nit, buñ ci paree pare nañ ci. Mais est-ce que yaa ngi toppaat ñi nga formé di xool ba xam ndax la nga leen jàng ñu ngi koy liggéeyam déet?
Waaw, xam nga ñun fii loolu suñu problème. Des fois da ngay gis comme bu dee comme Dakar ñi ma formé, macha Allah, parce que am na ci ko xam ne léegi formatrice la.
C'est ça.
Ba ma invité formation ñaar yu mu def ba joxe diplôme, dama kontaan parce que sama honneur, sama fierté la. Mu ne kii moo ma formé, may dem bay formé, loolu kontaante la. Mais fii Thiès la plupart mooy jigéen dañuy am fonds. Nga defal leen, parce que li gën a raar ci formation mooy ki la formé wan la xaalis bi noo ko gérer. Nga dugal 50 000, mu fexe ba mu doon 100 000. Kooku mënoo koo fay, yaakaar naa. Parce que jàngal na la nan ngay wute xaalis. Nga dem ba jaay sa produit, loo war a def woo ki la formé, fu may tegaat sama tànk. Problème boobu la ñu am fii. Man loolu Thiès rek laa ko gis. Presque groupement yi ma formé yëpp amul revenu. Soo leen laajee ñu ne dugal nañ ko ci avec beeg leket nañ ko, lii nañ ko, après du am benn sens bu buñ la tegal. Te xamuñu ne lii nii ñuy xeeb tey mën na la yóbbu tey fa soree sori. Man maa ngi faj sama soxla te sonn ma. Ah, tey su ma bëggee dara dinaa làmb sama poche, ah, ne lii kat man maa ko liggéey.
Waaw, waykat ba waxoon na ko.
Ne lii kat man maa ko liggéey te lu ma siy def si sama liggéey bi laa ko yaakaar.
Am sa soxla, làmb sa poche.
Mën naa ne à part sama yeneen business, lii moom mooy sama yaakaaru àdduna, parce que lu ma am ci laa ko am.
Mooy sa liggéey.
Waaw, macha Allah.
Waaw, mbokk yi, gis ngeen sunu belle du jour, macha Allah, sunu grande dame muy madame Seck, ñu gën koo xam si Awa Diallo. Tey jii li mu fi wax, ku ko dégg xam ne jigéen bu jàmbaare moo toog di wax, jigéen bu gëm boppam. Man daf may neex may toog ak jigéen ñi bëgg seen bopp nii, ah, gëm seen bopp. Bu ko defee rek, gis nga temps bi mel ni jot na. Nit ñu mayoon bariwul, dañuy bàyyi nga daal di tàggatoo, ah, daal di nuyu ñi nga xamante ne xam nañ la à travers la première chaîne régionale, seen télé Thiès TV. Thiès TV nag, il faut nga wax ci moom, ndax xam nga tam li yombul, ah, def di am ay xale xarañ ñii def seen déplacement di la fekk ba sa diwaan.
Waa, dëgg la.
Loolu yombul.
Vraiment maa ngi kontaan ci émission bi, di kontaan ci invité bi tam, di remercier premièrement yow muy Ola Titi, di remercier aussi kenn ci man muy sama yaay. Kooku tey lu ma mën mu sori moom la.
Oh awa, jooy laay bañ nag. Lamine Sow, nee naa leen fu ma dem man ñu jooy rek du ma mën a téye sama bopp. Sopp la.
Tey su ma demee tey ba am fitu toog nan maa ngi dem di former ji fu ne. Lu gën a métti mooy doom nu mu mel si yaayam. Mu nangu ma téyel sama doom. Man may def lu ma nekkoon, lépp moom la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amin.
Deselu ma ko dara, yóbbu màgg rek laa ko.
Yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ko Yàlla def. Sunu maman yi kenn du ñoom, macha Allah, on vous adore nos mamans, bëgg nañ leen.
Di gërëm aussi sama borom kër Abdou Karim. Di ko ñaanal wér ak gudd fan. Moom mu doon jëkkër bu baax, jëkkër bu ma suturaal, jëkkër bu ma sonalul. Koo xamante ne tey mën naa ne lépp la ci man. Su ma fàttee dara ci sama passé rek, mën naa ne moom la. Parce que remarié dafa metti. Nga marié ba divorce, remarié waat dafa mu comprendre la, soutenir la. Kon man kon aw ma kon lu ma ko fay, dama koy bàyyeeki Yàlla, li mu bëgg suñu Borom defal ko ko.
Amiin.
Di remercier ñëpp daal, di sant ñëpp, di la xamal ne kontaan naa, voilà, merci.
Léegi nag, ku bëgg si saabu yi, ndax mën naa am ni seetaan ñu, bëgg aussi di jaay saabu yi wala bëgg ku ko former si wàllum saabu yi, joxe sa numéro téléphone. ak muy def ba jot la.
Sama numéro 77 663 09 10. Ku ma si woo rek di nga ma jot. Bu dee formation aussi, boo ma woowee dinaa la jël. Bu dee tam da nga bëgg tamit commande livré ak yooyu, amul pour am naa livreur Jakarta, moom mooy livré. Bu ku ci bëgg teint noir, teint marron, teint clair, amul problème. Am naa aussi ay huile traitement karaw, waaw, pour ñu bëgg traiter seen karaw yi, waaw.
Mbokk yi, Awa Diallo ngoog, ñu koy remercier bu baax a baax si dalal bi mu ñu dalal. Madame Seck, di kontaan si moom, di ko naan rek sa yaay di nga ko yóbbu màq incha Allah, ndax yéene rek moo am solo. Kon yal na Yàlla egg di yéene bi.
Amiin.
Di remercier waat sa borom kër, di ko remercier bu baax, di si fasaale borom kër yëpp, macha Allah. Waaye di naan jigéen ñi, gis ngeen lii leen di indi woon, dañuy dem seeti jigéen ñi nga xamante ne ay jàmbaar lañu, jigéen ñi nga xam ne rafet nañu si waar ba ñu nekk des très belles femmes, ñu daal di leen koy indil fii si émission bi nga xam ne mooy Femme Belle. Bu baax a baax a baax, dem naa ba di ko fàtte parce que Awa Diallo daf ñoo jooyloo ñu ñëpp. Kon Lami Sow, merci beaucoup et du courage. Kon dañ leen di jox bientôt rendez-vous ak beneen Femme Belle, jox leen ci beneen émission, incha Allah dina neex. Kon ciao ciao.